Noonu la buur yooyu du defee lañ man lépp ba mujj nañ njàmbar yi ñu daan jàmbar murid ñu yóbbu ko ca gouverneur général ca Ndar. Tuumaal leen fa tuuma yu bare bare. Gouverneur bi laaj leen ana kuy ana seen sëriñ, ñu ne ak fan lañ sosoo, ñu ne ko seen sëriñ mooy ay Cheikh Ahmad Bamba, boroom xam-xam la, jaamukatu Yàlla la, xamuñ ci moom dara ci muy tooñ kenn, xamuñ ci moom dara, boroom xam-xam yi xamuñ ci moom dara lu ñaaw. Mun leen kon da ngeen leen di génnee ñu dem ci seen sëriñ. Baatu joxe googu mu joxe ndigal ni génnee leen leen ñu dem ci seen sëriñ, ci dëkk ba seen sëriñ nekk, te mujjug Bawal te mooy Tuubaa. Loolu yi nag ci lañ amee occasion daal di fàq dal ci kaw murid yi ci waat gu ne, lakk seeni kër, jël seeni mbay lañ amoon ci alal ñu nangu ko, bundu xataal yu métti ñu bundu xataal yi ko, ñu daal di dajaloo ñëw ci sëriñ bi. Bañ ko jàmbatee mu bind bataaxel moom sëriñ bi gouverneur général wax ko li xew ak ni mu amee. Waaye gouverneur bi daal di yeble moom itam def lu ay gëstoom, waaye gisul dara luñ leen war a ragale. Gis nañ daal dara sababut mbir mi lu weesu iñaane leen. Benn buur yee leen iñaane, ña ca des di ay jullit ni ñoom it fiir guñ fiir ci seen taalibe bi ak ñi leen daan topp moo tax ñu di leen jàmbat, waaye defuñ dara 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 lu ñu leen war a jàmbate. Noonu nag la gouverneur général joxe ndigal nañ bàyyi murid yi ñu dëkk fu ñu bëgg a dëkk, li feeg ràññiku wuñ ci ñàkk a sàmmonteeg loi générale bi, loi bi rek, mbaa ñu ràññiku ci ñàkk a topp seen diine islam lam leen digal. Li fekk ràññiku wuñ ci loolu nañ leen bàyyi ñu dëkk fu ñu bëgg a dëkk, bu leen kenn defal dara. Xew-xew boobu mi ngi nekkoon ci diggante 1306 1307. Noonu rambaajkat yi dal, iñaankat yi it dal tuuti, waaye jamono boobu sëriñ bi mi ngi Tuubaa. La mu leen daan digal ñoom murid yi it ginnaaw bu mu defee la ko la mu war a def ci digganteem ak ñoom ci wàllu zaahir, te mooy bind bataaxel ki nga xam ni moo joxe ndigal loolu pour mu lijjanti ko, yëpp da leen di dajal nag, di leen digal muñ, di leen dëgërloo, di leen di yëkkati seeni itte ba mu yéeg ci itte saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax daan leen wax ni leen saxaaba yonente bi day daje nañoo lu gën a tar lii ngeen dajal, ndax rey nañu ñenn ña, ñenn ñi tuur nañu seeni deret, ñenn ñi nangu nañu seeni alal, ñenn ñi génne nañu leen ci seeni kër, te loolu duxul seen diggante ak lañ doon sàkku. Ba dañoo mujj am taggu sunu boroom wum leen tagg ne lil fuqaraa al muhajirin alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu sadiqun. Ni leen muñ guñ muñ moo tax ñu am taggu Yàlla woowu. Ni leen yéen xanaa xamu leen ni ñooñu ñooy seeni bàyyi ci diine, kon tiitaange ji ak fërfër ji lu ko war a waral ci yéen, te yéen de moo ne xanaa dee sax war naa doon lu tuuti ci yéen, te yonente bi mooy seen royteef. Moom la suñu borom wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal aaxir. Muñ leen, te képp ku rafet ku ñaawal seen diggante moom it yéen ngeen rafetal rek, ku ñaawal digganteem ak yéen ngeen rafetal seen digganteeg moom. Idfa billati hiya ahsan, waaw, fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin azim. Lu maa doon nañ ko défendre bu rafet rek, yéen ku ñaawal jëm ci yéen na ngeen rafet dem ci moom. Loolu mën naa tax ñi leen bañoon soppiku doon ay soppe, te loolu ak muñe ko mën a may. Yéen daal na ngeen bàyyi xel li suñ borom wax ni yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Xanaa su ñu leen dee woo jiital ma ci seen kanam, loolu war na leen war naa daal seen xel. Te bu boobaa ka leen di bañ du leen naqari, waaye saa bu leen masaan waar dañuy màndi ci ndoxum waaraate moom yi ba dañuy daal di sawaraat, ñu jóg di fecc, ñi jóg yooxu, ñi jóg daan waaye jël.
Noonu la sëriñ bi nekkee ak ñoom foofi ba nim tuxoo Tuubaa dem Jolof.